Mbirum Thioune Boutique la ñuy dooree suñu waxtaan. Ndax nag Thioune Boutique xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu mën a bégal ay nit la, xale bu am talent la itam. Di doomu Bawal, di suñu mbokkum taalibe, di suñu mbokkum dëkkandoo. Waaye comme dafa doon yëngu lu jëm ci wàllum prank, te des fois ci showbiz bi ñu nekk ñu def li ñuy wooye bad buzz, bu mbir ne tëll ni rajax, li nga ci mën a def rek mooy maanaam teey ci. Moo taxoon keroog may poser ay question itamit di wax ni ndax li ñuy wax ni noonu la demee, noonu la demee. Ci diggante bi itamit déggaat naa fi yeneen somu xaalis, waaye li ma jaaxal mooy ñi mu jege te waroon leen a wax li xew, nee nañu bi mu jokkoo ak ñoom daal, lim leen wax ñoom dañoo bëgg a préférer bàyyi ba mu génn waxal boppam. Am na nag kuy sax ci mbirum maraboutage bi nga xam ni moom la wax ji doore woon, waaye ala kulli xaal daal comme wax ji leerul, li ma ci amaloon solo rek mooy ndax jàpp nañ ko wala jàpp ñu ko. Jàpp gi confirmation la am na ba yóbbu nañ ko prison. Àllarba ci kàttanu borom bi lañ ko fas yéene àtte. Ñu ñaan rek su fekkee ni àgg nañ ci jour àtte bi, Yàlla def li gën, maanaam daal ñu bàyyi ko mu ñibbi ci njabootam, parce que nag xale la, waaye nag soutien de famille la, te mi ngi doog a dugg ci buntu àddinaam. En tout cas loolu lañ koy ñaanal, su génnee nag mu bàyyi xel lu baree baree bare. Maa ngi ñaan nag sama mbokki Baay Faal yi, màggalu Kazu Rajab gi suba la. Gis naa nag ay caaxaankat yu baree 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 bare. Xam naa loolu moom ñoo ngi ñaan xalif général des mourides, sama kàddu gi sañu ma sax digal wala may sañ a wax xalifa bi lenn wala kilifay Tuuba, waaye màggal gii daal am na ay caaxaankat yu nekk Dakar ak yu nekk feneen yoo xam ni ci màggalu Kazu Rajab yi ak màggalu sëñ Tuuba gi ci la ñuy profité, mel ni bis bi seen bisa wala seen bisu maam la wala seen bisu leneen la, di ci dajale ay caaxaankat, di caaxaan ca dëkk ba, di ca def naka sudul noonu. Waaw, te ñu ngi ci réseau yii nga xam ne bu leen sëñ Fallou meloon dana feeñ ci seeni col, feeñ ci seeni wax, feeñ ci seeni doxalin. Benn waaye day toog fee rek, ñu naan ko son bu, ñu naan ko son bu Cheikh Issa Diène wala son bu sëñ Fallou wala son bu sëñ Saliou. Su màggal jotee, au lieu que ma def na ma daan def, ànd ak nit ñi dem màggal ca kamay màggalee, yóbbu samay beneen day ñibbi, déedéet. Sooy bu day wutub dal, léegi ñu tegal ko chaise bu rëy mu toog, dajale fay caaxaankat. Yenn saa yi sax ñu dajale fa nit ñoo xam ne da ngay laaj ndax góor lañu wala jigéen lañu, am na fa. Ñoo ngi ñaan nag ñi yor war may dëkk bi, maa ngi ñaan ci sama kàddu gii nañu ci bàyyi xel, nañu focus ci yooyu yi nga xam ni commencé naa bari ci màggal yi. Taalibe yi daal lu ci ëpp wala lenn ci taalibe yi daan màggal si dal seeni kër sëriñ wala seeni kër mbokk wala ñu dal seen kër màggal dem ñibbi. Léegi geneen màggal la ñuy créer ci màggal gi, di fa def yoo xam ni boo xoolee da ngay xam ne lii dëkkoo wala dëppoowul ak dëkk ba di Tuuba. Ñu daal di ci bàyyi xel. Ñaareelu ñamale gi bala ñoo dugg ci tomb waxtaan wi, barki démb ñëwoon naa ci sama compte TikTok doon wax ci vidéo boobu nga xam ne gisoon naa ko, Aïssatou Diop Fall waxoon ko ba attaqué ay nit, daan ne ñoom ñoo tëj seenam bi. Ba ma yëkkati woon ay kàddu ni ko loolu amul, ñi nga ne ñoo tëj sa chaîne tëjuñ sa chaîne. Ndax man taxawaay bi ma amoon ci ba ñuy songu groupe Futurs Médias, am ko ci yeneen i groupe, lu ci mel ne ba ñuy bëgg a tëj seen TV, loolu laa am ci yeneen groupe. Parce que man su ma nee média laa bëgg, su ñuy néewal doole sama mbokk média, su ma ci taxawul kon dafa mel ni man bëgguma média. Waaye bu fekkee ni da ngaa yor YouTube, yow Aïssatou, wax dëgg Yàlla amoo ci xam-xam, yow ak daqaar nga ci YouTube, mën naa am technicien yi nga jël xereñ nañ ci wàllu monter ak monter studio, mais duñu ay pro ci wàllu YouTube. Nit nag mën naa miin Google te du xam YouTube, ay réalité la am. Moo tax ku mel ni man, lu tax ma ne la yow ci danger nga nekkoon, te man xamoon naa ne ci danger nga nekkoon, dama la koy laaye biir, laaye biir ko képp ku yor YouTube. Gis nga képp ku yore chaîne YouTube, vidéo boo romb jël te du sa vidéo, ala kulli xaal à tout moment mën nañoo tëj sa chaîne nga jiiñ ko ay nit. Maanaam YouTube nekkul loo xam ni dafa woyof rek ba nga xam ni Souhaïbou day ñëw tëj seenu jàmbur. Déedéet.
Internaute mënta tëj chaîne YouTube. Chaîne YouTube, ku mel ni Aïssatou, ku mel ni Solution, ku mel ni Sans Limite wala Dakar Buzz wala ñooñu ñoo mën a tëj seen moroomu chaîne, waaye internet mënta tëj chaîne. Ci naka? Man nii nii rek, su ma neexoon, am na chaîne yu bari yoo xam ne su ma neexoon tëj leen, waaye ñun Solution bi ñu ubbee, ñun ñoo wax ni suñu ay vidéo ku soxla jëlal, maanaam jomet ku soxla jëlal. Maye nañ image yi, mais am na ñu mayewul seen image. Exemple mën naa koo tudd rek, RTS gi. Lu tax saa su nekk ma gërëm Papa Alé Niang? Ginnaaw bi Papa Alé Niang ñëwee RTS, ci la do image u RTS doog a valable ci ku mel ni ñun, nga jël ko utiliser ko te duñ la signaler. Mais saa yoo ko masaana jël, dañ lay signaler. 2STV ay image am kenn du ko laal. TFM xawuñoo soxor ci wàllu image. Sen TV soxoruñ ci wàllu image wala soxoruñ woon. Mën na am nag nit ñi commencé di soxor, mais boo gisee Solution, ñun bi ñu ñëwee, du ñu jël benn image u jàmbur wala duñ image bu ñu jël xam nañ amul benn gravité, mooy dañuy fexe ba jokkoo nit ki. Gis nga jaamaan mii waykat, keroog bi ñuy def jomet, ñu soxla son, Sanjoogu dafa dem lijjanti numéro jaamaan, woo ko ni ko dañuy def benn émission concept te affaire bi day dawaale ci YouTube. Jaamaan ni ko waaw, mu ni ko dañoo soxla woon sa son réel bi, est-ce que mën nañ ko utiliser? Mu ni ko jëlal. Mais soo jëloon soowu jaamaan, bu ko neexee signalé la, si mu signalé la, nga am benn avertissement. Nga jël son Maktoum Prod, mu signalé la, nga am deux avertissement, mu dese la benn, yaa ngi ligne rouge. YouTube boo amee trois signalisation, dañ lay tëj, dañ lay bloqué. Man ay jamono dafa am benn waay boo xam ne dafa administré woon chaîne Oustaz Alioune Sall, mën naa koo tudd. Man boobu bu ma jëlee vidéo Oustaz Alioune Sall yi, su ma ko defaree ni ma koy defaree, vidéo bi day dox, day dox trop. Waa ji daa demay signaler deux fois, nga xam ne benn ma dese, su ma jëlaatoon beneen vidéo bu ñu ma signalé rek ñu tëj ma. Après ma wax ko Sa Ndiogou. Sa Ndiogou defe naa sax jotoon naa jokkoo moom, am yu mu wax, waa ji ni du ko dindi. Ma am mu woo beneen oustaz, waa ji ni du ko dindi. Loolu bi ma dalaatee DTV la woon. Bi ma xoolee muy DTV, Fallou Sène nga fa, sama maître la. Ma dem ci Fallou wax ko ko, mu boole ma ki yor chaîne bi. Après mu dindi signalisation bi. Maanaam li ma bëgg wax mooy mbirum signalisation dañ koy dindi. Tey su ma signalé woon benn waay bu yor sama vidéo, maanaam ma signalé ko, YouTube dañ koy bind ni ko vidéo bi son bu moo la signalé. Moom su demandé pour ma dindi signalisation bi, mën naa koo dindi. Mais su ko signalé wul, am benn, ñu signalé waat ko mu am ñaar, benn ko dese, bu ñu ko signalé day tëj, day tëj, amul secret. Kon Aïssatou, maanaam bi ma gisee vidéo bu mu romb jël, lu mu romb jël, lu mu romb jël, lu mu romb jël, ci laa xam ne Aïssatou chaîne bi nekkul ci sécurité, chaîne bi nekkul ci sécurité. Waaw, en tout cas kon loolu laa ko doon laay biir di ko wax ni ko YouTube du lu la neex jël, bokkul ak télévision. Télévision moom lu ko romb na jël, lu ko romb na jël, amul problème. Mais YouTube bu dee lu la romb nga jël, danañ la signaler, tëj la, nga foog ne ay nit a ko def. Bu dee ay TikTok ak ay yii nag moom, da ngay nit di lay naqari, nga woo benn groupe ñu ñëw signaler nit ki. Mais YouTube moom boo signalé ni tëjal leen seenu diw, dañ lay laaj lu tax, lu tax, procédure lay doon, lan la, question yee lay sonal ba nga far ba. En tout cas comme jotaan nga sab chaîne, alhamdulilah.